Ci la ngeen jëf. Jigéeni Khalifa Sall yi jugal nañu Macky Sall. Yër leen xët mu njëkk journal Les Échos. Démb la ñu daje ca Grand Yoff, nas fa ay pexe ngir génnee Khalifa Sall ci kaso bi. Li ñu wax moo di léegi àllarba ju nekk danañu daje ci benn commune, jàng fa fukki alam tara kay fa ak benn, ñaanal Khalifa Sall mu génn ci kaso bi, moolu ci Macky Sall. Khalifa Sall coono ba mu nekkee, coono bi jóge ci moom dem ci Macky Sall mi ko ko teg. Aïssatou Fall ak i mbokkam ne léegi bañatuñu ci dara, Khalifa Sall génn ci kaso bi rek baa ñu dee wuute ko ci seen xeex bi. Ñoom jigéen ñoo ñee di jàppal tànk Khalifa Sall, yéenekaay bi nañu ñoo nga cay nësër ab marche nationale. Bëgg nañu it dem seeti Idrissa Seck ak Alaaji Malick Gakou. L'Observateur nañu avocat yo Khalifa Sall yi dañ doon conférence de presse démb ci ngoon. Li ñu fas yéene nee nañu moo di gannaaw coow li munta réglé wu fii ci Sénégal, dañu ko yóbbu bitim réew, internationalisé xeex bi, dem ba ca cour de justice bu CEDEAO, wax ko mu wax ci mbiri Khalifa Sall. La Sénégal nañu dossier Khalifa Sall internationalisé. Benn moo di Barthélémy Dias nee na dafay dem ca département d'État bu Amérique jébaane fa Macky Sall. Avocat yu meerum Dakar bi ne ñoom it danañu dem ci ëttu àtte bu CEDEAO. Sud Quotidien nañu Khalifa Sall ma nga jëmee Macky Sall ca kanamu CEDEAO. Ay avocat ñoo ko xamle. Nee nañu it ñi naan Khalifa Sall dañu koy àtte, ñooñee xamuñu lu ñuy wax. Khalifa Sall député la, te li fekk mi ngay ndombal tànku député li di dégg honorable, kenn mënu ko àtte ci mbiram coowal caisse d'avance gi. Avocat yi ne leen rek mën a am moo di tuuma yi ñu gàll ci ndoddal Khalifa Sall te mu tukki ci caisse d'avance gi, ñu suspendre ko, aj ko ba mandat Khalifa Sall jeex ci Assemblée nationale. Bu boobaa ñu lijjanti ko ak moom. Ñoom maître Seydou Diagne tey ji bu ñu bëggoon a yóbbu Khalifa Sall ca kanamu yoon di ko àtte, ñun avocat yi duñ ko ci gunge, te loolee sax moo dul am. Direct Info nañu gaa yi koy jàppal tànk moom Khalifa Sall ak ñi fare ci opposition bi te fare ca diwaanu Kaolack, démb ab doxub ñaxtu la ñu amal ci mbeddi mboose kumba jigéen yi doon sàkku ñu libéré Khalifa Sall. Macky Sall ci xët mu njëkk enquête dina kay koppar yi réew mi war a doxee déwén mu di budget 2018 moom la journal bi xëyee 3709 milliards yu teg aslëf ca la ñu ko jàpp. Enquête dina kay xëy ko tudde ay chiffres clés ba tegal ñu ci ne nguur gi fas na yéene recruter 4000 agent yu manqué fukk ci takk der ak i alkaati. Soleil national nañu 3709,2 milliards mooy budget 2018 bu Sénégal. Démb lañu ko siiwal ca ndajam conseil des ministres ma. Taux de croissance bu 7%, yéenekaay bi nañu moom la gaañi di yóotu. L'Observateur nañu ci budget 2018 bu Sénégal bari nañu président Macky Sall nàkkali milliards. Am na ca 426 milliards yoo xam ne dañu ko natt teg ngir soxlay askan wi, ñu naan ko ci tubaab priorité sociale. Njàng mi it nattal nañu leen ay milliards yu bëri. Idrissa Seck mu waaru ba mu feeñ ci kanam gi, photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk Walfadjri. Journal bi nañu bu ko yëgee bu ko yëgul moom Idrissa Seck na xam ne ma ngay daanu, ma ngay yàqule. Fa mu ko teg moo di wote yu am ci réew mi, Idrissa Seck ko parti mu di parti réew mi dinañu bokk ci ñi ci gën a bonle ay résultats. Ñu ne déet ne waaye jën yi kenn partem bi mu di ay lieutenant bis bu Yàlla sàkk nga dégg ko dem. Ñu dem ci Le Quotidien xooli fi coowal école yi Yafu Selim yi mujj ginnaaw waxtaane ki pexe yuñ doon jëm ngir lijjanti yëf yi te sottiwul. Yéenekaay bi nee nañu léegi kilifa yu Sénégal yi bàyyee nañu école yi Yafu Selim yi ak fondation Marif ba sax altine jii di ñëw ca la ñu war a ubbi, ca la ñu war a door njàng mi. Li journal bi gis te mu yéem ko moo di jamono ji nga xam ne état bu Sénégal bàyyi na fondation Marif ngir mu doxal njàng ma ca Yafu Selim, jamono jooje mbir ya ma nga ca kanamu yoon. Mu desit léegi ndax bu Marif ubbee altine élèves yi danañu jàngi am déet. Nguurug Sénégal gi jël école Yafu Selim yi jox ko fondation Marif mu di ko doxal. Libération li mu ci gis moo di njiitu réewum Turquie di Erdogan teg na ay nitam ci nit ñi, am na ci ñoo xam ne ay xaralentane. Ku ko weddi xoolal xët mu njëkk L'Observateur. Ca Mbàkke benn dawalkatu Jakarta moo fa fekk benn muuma bu jigéen bu am jëkkër ëmb ba toll ci 4 weer. Dawalkatu Jakarta bi siif ko, violé ko ba far yàq ëmb ba.